Mesdames et messieurs, bonsoir et bienvenue à l'hôtel Onomo.
Eric Favre Nation MMA ce soir vous offre.
Après avoir enflammé Abidjan, Eric Favre Nation MMA arrive à Lomé pour une nouvelle nuit de feu. Des champions confirmés, des challengers prêts à tout. Le 12 avril 2025 à Lomé, la cage va trembler.
Avec des combattants venant de plusieurs pays d'Afrique.
Des KO, des soumissions, de l'intensité. Eric Favre Nation MMA, c'est le plus haut niveau du combat. Le choc des titans entre le Sénégalais Tapha Tine et le Thaïlandais Benz. Une nuit, une bataille, qui sera le dernier debout? Assistez à un spectacle inédit ce 12 avril 2025 avec Eric Favre Nation MMA à l'hôtel Onomo Lomé. L'événement sera diffusé en live pay-per-view sur www.ericfavretv.com.
Bëgg Serigne Babacar. Moo tax suñ ko nee Serigne Babacar dinañu wuyu. Mais nag dama kaa dippee léegi mooy borom plainte yi. Chaque combat mu jël plainte am dugal ko, te saa su dugalee plainte bi nag ñu convoqué ki, waaw, ku ma bind plainte bi. Borom plainte yi, maa ngi lay nuyu di la ziar tey nag gannaaw ndogu li.
Buñ ko convoqué lu muy def?
Ah.
Dañ koy tëj.
Suñ ko convoqué tëj ko, loolu ma jaaxal.
Wax ji jeex na.
Mais tey da ngaa teel a tàng, ndaxte combat yi nga xam ne nii dafa taxaw bari na lool. Waaw, mais ñu gis nag nga def ndogu yu am solo, invité Franc, Modou Lo, invité famille bi yëpp. Gaa ñëpp ñëw, rawatina sa nawla Cissé Cissé yi nga xam ne ni macha Allah yéen a bokk nekk ci mbiru Modou. Gannaaw boo nuyoo, ana lay wax ci loolu, ñu soog a dugg ci waxtaan bi.
Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Santaan nañu Yàlla, julli ca sangam ba Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di am mbégte, di am contentement bu baax a baax, di nuyu nag ci baatu asalaamaaleykum. Waaye baat bi buñ ci nuyoo ba pare, dañuy baalu ak mboolem koo xam ne yaa ngi bàyyi xel travers internet bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bàyyi xel, di leen baalu ak, di leen baalit ak, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala yàlla na nu Yàlla nangul koor gi. Bu nu nangulee koor gi, yàlla nañu koy woor ay at yu baree baree bari ci dara ju yonent bi. Kàddu yi nag, kàddu yi mbégte la, kàddu yi kàddu la yoo xam ne gu ànd ak mbégte goo xam ne buñ ko doon wax tey du ñu fi jóg. Ndax fa tabaarakallaahu ci xeetu nit yi nga xam ne fekk nga leen fii ci biir kër gi, ñu am mbégte ci ñoom, li ci mel ni Papa Sow mi nga xam ne mooy seen mag, fa tabaarakallaahu ñu ngi am mbégte ci moom, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko tawféex, di ko ñaanal woy juróom wu góor wa Père Ba, Yàlla defal ko tawféex, defal ko sutura, ak Mansour mi nga xam ne fa tabaarakallaahu moo nekk foofa, Yàlla defal leen jàmm. Di ko ñaanal it Père Yaram Guèye mi nga xam ne moom it mag la ci seen biir, ñu ngi koy ñaanal Yàlla tawféex ak sutura, ak Modou Lo mi nga xam ne fa tabaarakallaahu mu ngi fi, ak ñoom góor a soog ñoom ñëpp su may soppee bopp lanu, du góor a du Franc, fa tabaarakallaahu du Mbàkke, du Lay Pythagore, du kenn, ñoom ñëpp fa tabaarakallaahu Mamadi Ndiaye, fa tabaarakallaahu ak sama waaji Njool Sana ak sortu, ñoom ñëpp samay soppe lanu, samay xarit lanu. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, tawféex ak sutura, ak Ahmed An mii nga xam ne sunu soppe la, Serigne Babacar Cissé moom fa tabaarakallaahu ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal Yàlla, Serigne Mor Cissé jaamal kasaalika naka noonu. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu ci baatu asalaamaaleykum, waaye di leen ñaanal Yàlla tawféex ju ànd ak sutura. Mamadi Ndiaye it kasaalika naka noonu, ak mbëri parcelles yi bëggoon a ñëw yëpp te Yàlla dogal am téq-téqi jamono rek, ñu ngi leen di nuyu ci baatu asalaamaaleykum.
Macha Allah, mu nekk ay kàddu yoo xam ne ni kàddu yu am solo la. Gannaaw ba gaa ñi ñëwee ndogg si, ndogg ci waxtaan boo xam ne waxtaan bu am solo la. Waaye gis nga léegi-léegi gaa yi convocation yi nga xam ne nii jox nañ la ko, ndaxte plainte bi yaa koy bind. Coow li bari. Balaa ñoo jëm ci Franc Eumeu Sène, Laye Pythagore, dégg nga promoteur bi dëgg làmb ji li mu wax. Moom ak ka mu yaakaar, ñi ànd ak Modou ñëpp nañ ko ngemb indi ko. Ñu def ko nañ ko war a def ci bis ba, kenn mënul teelu lu am. Mu dugal convocation Laye Pythagore, gis nga léegi-léegi dafa dégg loolu it. Dégg gaa yi nga fi mu daw ñëw pour dugal convocation bi, nga bind plainte bi. Loolu loo ci wax gum, ñu soog a ñëw dugg nag ci waxtaan wi.
Jërëjëf sang bi Badou. Dama yàgg wax ne mag mu yem ni Alaaji Malick, mbooleem cër ci wàllu Yàlla, Yàlla jox ko ko, waaye mosul bàkku. Bàkku wóorul. Nit nag dana yor lu wér, waaye boo bàkkoo mën na laa rëcc. Mana Yàlla bëggul ku naan mana. Léegoo léeg nag bëri na ci xale yi ñu ñuy di déey dara. La ñuy déey, lañ leen di déey nag, nañ ko war a téye ba exploité ko lañ dul xam. Gune yi bëri na gune yi ñuy déey ci réew mi ñuy woote di wax.
Waaye nañ la déeyee, est-ce que mën nga ko indi ba bis ba nga confirmer ko? Kon fa tabaarakallaahu, li nga xam ne wax nañ ko Laay Pythagore, Cees dëkk la. Lambu ja arène la tudd. Ñey dugg ci géew ba Yàllaa leen di dooleel. Ñey daan Yàllaa leen di dooleel. Ñey tëdd ni Yàllaa leen fay teg. Kalaay di dajeeg daal Yàlla na tëdd. Kalaay di dajeeg muy Pambaay, Yàlla na tëdd ci dara ju yonent bi. Damay wax nag man Serigne Cissé mu Serigne Babacar ne aw ma mënuma, waaye ki am te yor te man te di joxe lépp moom rek laay bind yëfi. Léegoo léeg nag nit di bind pelante dem ba ca buntu police ba mu am ku mu fa fekk na ko bindal ma pelante. Cissé du def loolu. Déedéet. Nga fay ko jox ko weccat mu bindal la. Serigne Cissé buy bind pelante day dem ci procureur direct. Bu bindee rek sa waay boo ñëwee dañ lay tëj. Non, non, procureur direct. Boo fa nee xaan-xaan ni police ñëw ci buntu kër gi ñu yóbbu la. Waaye daal Serigne Cissé mu Serigne Babacar ak ku ma njaboote, boo doyloo Yàlla, dafa am benn danoo ànd ma toog ak benn góor gu baax, ndax man xam-xam dafa ma jaral lu bari ca biir Casamance. Maa góor gi ñuy waxtaan ci xam-xam, mu ne bu fekkee ne doyloo ngo Yàlla, ki war a bëri ji aaya bi mën na koo wax, bu demee balaa arbitre de siffler na ko wax, bu mbër mi tëddul man ma ba dagg sama kurus. Barke Alaaji Malick Si.
Waaw, looloo tax yow sax doon jàng aaya ba.
Yow saa la nga ay aayam di jàng. Waaye gis nga nit ki bu gëmee rek neex a dimbale, ku gëmul nag jaru dugg ci ay mbiram. Serigne Cissé mën na laaj Yàlla, waaye est-ce que li muy laaj Yàlla am na ci ngëm-ngëm ne li muy laaj Yàlla dina ko ko joxam? Alaaj Malick sama sëriñ day wax ne sikki sàkkay xel baaxut ci kiy laaj. Kiy laaj moom bu laajee rek wa ma daxa bi si xaalal yaqin na gëm ne Yàlla def na loola. Waaye daal Laay Pythagore ñu ngi koy ñaanal ci bis bi mu jëm, Yàlla na Yàlla defal ko ci ndam. Yàlla na ko Yàlla musal ci borom fas gu bon nag, borom xalimba gu bon, borom tuur yu bon. Noon bi jonkandi xaar gàccamit Yàlla mën na ci dara, Yàlla na ko ci Yàlla musal. Tey Serigne Cissé daa am mbégte. Mbégte gi mooy jaami Yàlla yu baax yi nga xam ne li sëñ Mor Cissé wax léegi la, mbër mi day mënuta bàyyi sëriñ bi, sëriñ bi mënuta bàyyi mbër mi. Waaye ci lépp nag nañ ko teg ci discipline, nañ ko teg ci correct, nañ ko teg ci xam yow yaay kan. Nit ki bu xamee mooy kan, sëriñ bi xam mooy kan, mbër mi xam mooy kan, lu ñu wuti ci Yàlla jox leen ko. Fa tabaarakallaahu, kon ñoo ngi am mbégte, waaye daal Laay ñoo ngi lay ñaanal Yàlla ci sa bis boobu nga jëm Thiès. Saa soo fa mosee dem am nga ndam, bii boo demee Yàlla nga am ndam.
Coow li bari na. Parce que Alaaji Medoune, Alaaji Medoune, man ci plainte yi sax laay ñëw. Parce que bu mu dalee bind plainte yi, diggam ak Ama Baldé la bind plainte bi xaacu. Diggam ak Boy Niang coow li bari mu bindaat plainte. Keroog diggam ak Siteu mu bindaat plainte, waaye plainte bu mu bind diggam ak Franc Ama Baldé dafa nekk plainte boo xam ne ni plainte bu doy waar la, ndax plainte bi ñi mu laal ñoo bari. Nee naa 100% am na ci mbër yi, waaye est-ce que 100% am na ci sëriñ si?
Ah waaw waaw. Sëriñ Cissé bu sëñ Babacar, ci wàllu askan wi mu bokk, man lu amul puusante bëgguma. Barke Alaaji Maalik, lu amul puusante man bëgguma man.
Xëccoo.
Tey lay baax, diw na ma du baax, tey lay gën a baax.
La ilaha illallah.
Ñaan xol a koy def. Xol mooy ñaan. Da nga jàng Bàqara ba minal jinnati, loo yaay loolu laaj Yàlla, Yàlla du la ko jox. Xam nga lan la? Fii moo baaxul. Xol dafa war a baax. Nit ki bu sa xol baaxee, loolu laaj Yàlla, Yàlla def la ko. Man Franc dafa def open press am. Mbir yi di tàng, ma ne ana alaaj Medoune, Medoune Diouf, ana nga? Affaire yi dajee, may leen kaay leen ñu wax. Ba may wax nag, dama doyloo woon Yàlla te jiital ko. Ndax am ku ne ma waa sëñ Cissé làmb ju ni muy demee, ma ne ko laaj ko sëriñu gune yi.
Waaw, amoon na benn.
Laaj ko sëriñu gune yi, ndax man fi ma toll ci wàllu Yàlla fii laa toll. Ci niveau bii laa toll, ndax dafa bëri jaami Yàlla yoo xam ne ñu ngi ma bëgg ci mbëggin goo xam ne xaw ma nu mu mel. Yaakaar nag ak wóoloo gëm Yàlla lañu koy def. Waaye daal 100% ci sëriñ si am na. Ni nga gisee mbëri bennoo ko noonu la. Waaye daal mbir yi moom lang cee gën ñàkk cee lang.
Ah, keroog wéet ngeen lool diggante Franc ak Ama Baldé, mbaa doo leen ci wéet diggante Franc ak Eumeu Sène?
Gaa yi ñëpp bindu nañ.
Mbaa doo fot ngeen di jëm?
Gis nga mbir yi.
Ku bindu dina voté Médoune.
Ku bindu, sa baaraam bi danga ko soos wane na wote nga.
Waaw.
Barki démb nag bi fi Franc mujjee, dama neen ko équipe bi demoon baax na.
Waaw.
Li ci terrain bi baax na, li ci tuus yi baax na. Waaye fa tabaarakallaahu, équipe bu dul gañe nag jarut a ànd, waaye boo amee équipe mu gañe, bu la ci changement bëggee fekk, coono mën na laa ñëwal. Waaye daal fa tabaarakallaahu, ñëpp njaboot gi njaboot lanu.
Da ngeen di renforcer équipe bi de?
Non, équipe bi, xam nga làmb ji dafa doonoon.
Ndax da ngeen koy renforcer wala déet?
Non, Renforcer tasaaro amu ci. Dafa am làmb yoo xam ne day doon làmbi garmi. Làmbi garmi lay doon. Làmbi garmi nag, garmi yee mën a bokk ca jooju làmb. Waaye làmb, c'est-à-dire que est-ce que bu la ci fekkee, toogal ca kër ga ta may nu buñ paree, boo mënee ñëw nga ñëwaat.
Coow li bari.
Bu fekkee ne diw lii la ma defaloon, diw nangam yooyu da la ci bëgg a fekk, toogal fële. Bis
Eumeu Sène nee na bu ngeen ko daanee mu bàyyi bëre.
Mooy bëree si de. Te yaaram dégg naa mu cax ca ko cax bu mu ko cax.
Jël nay matuwaayam.
Moom lam njëkkoon a dane woon du ma bëree Franc, wax ay waxam. Yàlla def na ne nag bëree bis am na, contrat am na. Nañ yónnee yàgg rek. Te réseaux sociaux yaa ngi fi, nañ yónnee yàgg.
Nee na mënu leen a bëre de.
Man daal maa ngi ñaan ci Yàlla.
Waaw, bu ngeen dem fekk fa la jël.
Coow la bari na de.
Waa lañ ak ndeysaan, xam nga man nit bu baaxee feeg njëkkoo maa xusi du ma la bëgg a xusi, waaye lañ ak daal nit ku baax la. Eumeu Sène nit fa tabaarakallaahu mu mi nit ku baax la. Waaye daal li mën a xew mooy ne làmb contrat dox na sunu diggante ak ñoom. Contrat boobu danañ ko remplir. Njaago bi daal incha Allah danañu ànd ak moom, danañu ko dimbali te du wéet te du jaaxle.
Nee na meew biri del daan ko de.
Biri deli na ci naan, baax na ci tooy. Fa tabaarakallaahu, li ci mën a xew, man gis nga lu jegeegu nii fi mu toll, li may wax al mën a gute ne sama jëmm ñu, waaye buñ doon bañ ne ginnaaw suba la wala ginnaawaat suba wala nit taxaw ca barrière am wax joo ma yónnee booba la doon neex. Waaw kay, waaw kay. Fi mu toll dama ne ci mbir yoo xam ne dama nekk ci koor, te fi mu toll bëgguma yónnee benn trac. Waaye man li may li yëngal jinne yi rawaan yi dëgg-dëgg mooy ne nit ne woon ca tefes gën a sëñ si sa tey du baax. Booba laan ko kaañu kaañu maalangoo ci dëkk bi.
Lay wax ni.
Ku ma ko mos a def tëdd nga ci suuf sii. Ku mos a jël ay baat yónnee ko fii ci sama kër gi, yow baat yi fekkaat na la sa kër, te xam nga naqar woo xam ne ba xëdd na tukki doo ko fàtte.
Cey.
Kon li mën a xew mooy ne ci koor lañ ne, te ñii ñëw nañ ci image bu rafet. Waaye daal Franc bis bii mu jëm du ci wéet, du ci wéet de.
Da ngeen di renforcer équipe bi wala? Ndaxte coow li bari na, Alaaji Mbay, nee nañ.
Équipe bi ñëpp bindu nañu.
Nag ñi nga xam ne ni ñoo doon ànd ak Franc, dañ see gis ay anciens lutteurs, waaye nag am ñu ne ci ginnaaw tuus bi, dañ see gis ay ñoom Gongle, ah, dañu see gis ay ñoom Edouard Dimle Jox, ay ñoom Mbalka Maak, ah, grand champion yooyu ba si ñoom ay Ndiol Sana. Waaye nag gis beneen équipe ci ginnaaw, ndax da ngeen di renforcer équipe boobu am déet?
Équipe bi ñoo ñëpp bindu nañ, ñëpp a ngi ci biir.
Ña demoon ñëw nañ.
Ñëpp ñëw nañ.
Ña toogoon ñëwaat nañ léegi.
Ñëpp dikk nañ.
Xanaa moo doo leen woo.
Xaama ku leen woo.
Waaye
Dikk nañ, dikk nañ de. Ñoo ngi jaajëfal mboolem waa jaamal.
Waa jaamal.
Di jaajëfalit sama dëkku bopp muy Siin ma Damel, Kër ma Demba ak Daaru Salaam Tukulóor, Ñoor ak Kër Jibi, Njaaw ak Sanc Njaaw, ñëpp ñëpp, tund Saalum wépp ñoo ngi leen di ñaanal. Ndax bu nu gisee ñun ñuy exposé wu ci dara, da ngay gis mbooleem ku yor deret te nekk Saalum rek da ngay jël di ñaan Yàlla. Lii tey wax ji ni nga ko bëggee, ni nga ko bëggee dëgg-dëgg foofu mën a guma ko faa teg. Xam naa la, waaye daal baxal ba yii jàll rek, tey ndogu la.
Mais attention, yi mënagul jàll de. Dégg nga le géant di Bawol, Tapha Tine, li nga xam ne ni yónnee na ko Modou.
Lu mu ko yónnee?
Yàq ko, yàq na ko lu mel ni keteme ca Togo la.
Lu mu doon def Togo?
Bomb yi kay Togo la jógee.
Bomb yi la lancé Togo.
Nee na Siteu da leen a daan.
Ñëw fii, Siteu da leen a daan, Modou ñeme.
Ñi ko wax ñëpp gàcce lañ ci jëlee, nañ ba muul.
Tapha Tine kay moo
Tapha Tine de moo ko attaqué.
Xam nga Tafa, billaay, xam nga man damay yërëm nit, te Tafa bëgguma ko wax dara, wallaay bëgguma ko wax dara.
Ah, attaqué na leen de.
Waaw, combat la bëgg rek, wax ji combat la rek, wax ji firi mi buñ la laajee lan mooy masala mi.
Couronne la bëgg, couronne.
Courant la.
Couronne ko, nee na couronne bi la soxla.
Modou de ñàkkut fayda.
Jël ngeen jël avance bee tee mu nappaaje leen, pousse leen ne leen mooy borom saakande.
Ah.
Ah.
Man de.
Mais ki nga mujjee duma yaa ngi woon ci cumikaay di mel na ni de.
Man bëri na mbër yu ma lijjanti.
Wala ba ki nga mujjee daan.
Bëri na mbër yu ma lijjanti, waaye nag banaa ko.
Lay wax ni.
Jàppaleetuma menn mbër ku dul ku dëkk parcelle.
Alaaji Medoune, kon yow cumikaay ba ma la gisoon contre Tapha Tine.
Waa Tafa lu mu doon wut Togo ba yónnee Modou ay wax ma.
Non, cumikaay ba ma la gisoon contre Tapha Tine.
Tournel mi tournel.
Ah, mais tourné li nga xool Tapha Tine lu mu wax.
Tapha Tine de wax na.
Mooy Irifa, jërëjëf.
Tapha, gis nga ko de, foog nga la de.
Ah, xam nga
Le géant.
Le géant du Baol.
Ayca Badou, wax leen, wax leen.
Waaw, moom.
Badou, wax leen, Badou, wax leen li Nee na da leen di sëq sànni la.
Waaw.
Waxal. Ku muy sax sànni?
Yéen.
Yàlla.
Tapha Tine de wax na.
Badou, na sëñ bi wax, waaw. Sëñ yi mu Tapha. Ayca.
Billaay, Tapha dama ko xamul lu ma ko war a wax, waaye bëgg bëreeg Modou la rek, wax ji masala bi loolu la. Moom fexe na ba yëfi jege ko, mu fexe ba mu rëcc ko. Ah.
Ayca.
Dégg nga gaañ sa suuf. Nee nañ koo xam ne ni jëlagut empereur, est-ce que mun na jël roi des arènes?
Te empereur dafa am lu ma ci déggoon, xaw ma kan moo ko waxoon, mu ne yëfu mag la.
Attention, ah, borom empereur bi xam ngeen ko de.
Ah, fa tabarakallah.
Ah, empereur bi daal xam ngeen ko.
Gis nga daal, yëfi daal, ku ci bëgg a xam nan la ak naka la ak loxo bi li muy sax, fexeel ba signé ak ñun contrat rek, waaye wax ju amul benn njëriñ daal duñ.
Mesdames et messieurs, bonsoir et bienvenue à l'hôtel Onomo.
Eric Favre Nation MMA ce soir vous offre.
Après avoir enflammé Abidjan, Eric Favre Nation MMA arrive à Lomé pour une nouvelle nuit de feu. Des champions confirmés, des challengers prêts à tout. Le 12 avril 2025 à Lomé, la cage va trembler.
Avec des combattants venant de plusieurs pays d'Afrique.
Des KO, des soumissions, de l'intensité. Eric Favre Nation MMA, c'est le plus haut niveau du combat. Le choc des titans entre le Sénégalais Tapha Tine et le Thaïlandais Benz. Une nuit, une bataille, qui sera le dernier debout? Assistez à un spectacle inédit ce 12 avril 2025 avec Eric Favre Nation MMA à l'hôtel Onomo Lomé. L'événement sera diffusé en live pay-per-view sur www.ericfavretv.com.